Mbokki Sénégal, mbokki internet yi El Vision Média, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo, seen mbokk, seen xarit, président Lamine Gueye, di masawu sénégalais yépp, di bokk ak sénégalais yépp li fi am, muy combat bi ñu war a combattre le coronavirus, muy loo xamante ni dugg na si ñun, nangu nañ ni mu ngi fi. Comme que nangu nañ ni mu ngi fi, li état bi digle ñu nekk ci, waaye ñun ci suñu bopp tamit, ñun les citoyens. Bu ma waxee tey sama émission, maa ngi koy concentré sama mbokk chauffeur yi ak sama mbokk jaaykat yi, maanaam ñi nekk ci marché yi ak ñi nga xamante ni dañoo yor boutique yi nekk ci koñ yi. Ma njëkkee ci chauffeur yi. Bépp chauffeur boo xamante ni yor nga bus, muy Tata, muy car rapide, muy Njaga Njaay, ñu ne la bul surcharge, donte surcharge bu dul feebar bi sax waruñu koo nangu, mais am na lu ñu leen ci mayoon. Yàlla def tey ñu nekk ci xeex benn feebar, ñun ñëpp ñu war coo jàppoo. Ñu ne la bul surcharge, soxlawul ngay surcharge ba policier bi di la arrêté, soxlawul ngay bàyyi ba romb policier bi wala gendarme bi doog a surcharge. Mais client bi aussi, est-ce que moom bëgg na boppam? Parce que yow mii di client bi, bu nee chauffeur bi bul surcharge, moom mu nangu laa surcharge, yow nga nangoo yéeg parce que da ngaa yàkkamti, yaa ngi gasal sa bopp bàmmeel, parce que li ñuy bañ yaa ngi koy def. Beneen bi si topp mooy képp fépp fu nu fayloowee chauffeur, waaye nañ fa war nañ faa fayloo client bi. Client boo xamante ni fekk nañ la nga taxaw ci benn bus wala benn car rapide, war nañu laa fayloo, parce que xëy na méthode boobu mooy tax ñun ci suñu jëmi bopp, bu oto taxawee, bu ñu xoolee amul benn chaise, ñu wane ginnaaw xaar beneen. Loolu war na suñu diggante ak askan bi, ñee ñi nga xamante ni ñoo yor bus yi ak chauffeuru Njaga Njaay yi, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci marché yi. Bu ñu nalee toogal, toogal. Suñu la nee tey kenn warul liggéey parce que dañoo war a pompe, mais ça va, respecter loolu, parce que buñ koy def, askan bi moo tax ñu di ko def. Yow mi nekk ci marché bi, kilo ceeb buy jar 350 francs, nga xam ni moment bi ñu toll difficile na, difficile goo xamante ni soo ci mënoon a wàññi 5 dërëm nga wàññi ko, defuloo ko, nga ni da nga ciy yokk. Na askan bi lànk, na askan bi lànk. Marché boo ci dem wala boutique bu nekk ci mbedd bi, bu ñu yokkee 5 dërëm, bañal, bul jënd ci moom te demal nga dénoncer ko police. Parce que xeex bi du rek raxasu, sangu ak nañu moytu, mais war nañoo sensibiliser askan bi ak jaaykat yi tamit, ñu xam ni fi ñu jëm nii xeexu ñëpp la, ñoom dañ cee war a jàpp, yombal askan bi te bañ cee perte. Mais soo ci mënul perte tamit, bul xaar tey ba malheur am nga bëgg a gagner lu ëpp, ni da ngay yokk ceeb bi, yokk dëwliñ bi, yokk mburu, yokk leneen ak leneen, te alors que boobu état bi nee na képp ku yokk dara, képp ku yokk, am na numéro vert, woote ci wala nga dem police nga dénoncé ko, ñu ñëw jël si ko, fayloo ko amende. Ceeb yokkul, dëwliñ yokkul, suukar yokkul, saabu yokkul. Na ko askan bi xamee noonu, parce que Sénégal, citoyen bi da ngay gëm sa bopp. Soo ñëwee di jënd loo xamante ne nii état bu Sénégal benn prix la fa teg, bu ñu ko naree yokk 2 dërëm, bul ni am naa ko, naa ko def. Da ngay bañ ndax keneen ki ko amul, da ngay bañ parce que injustice la. Citoyen dëgg noonu lay mel. Chauffeuru car bi bu taxawee ni la yéegal te yow waroo yéeg parce que surcharge bi dañ koo tere, yow nga bañ. Bu fekkente ni car rapide bi daf cee yokk 5 dërëm wala 100 francs parce que oto dafa manqué, yow nga bañ. Citoyen dëgg noonu lay def. Bu ci bañ xuloo, bu ci bañ xeex, bu ci bañ dem ak moom police, parce que boo demee police, ñoom dinañ ko teg ci yoon, jarul nga ci xeex, d'accord. Kon tey suñu émission foofu lañ ko bëggoon a basé wu, foofu la ñu concentré woon. Comme ni leen ko waxee rek, bis bu nekk ak fi ñuy teg suñu loxo, waaye ñu ngi xaar commentaire yi tamit ak appel yi ak conseils yi, parce que xeex bi suñu xeex la ñun ñëpp. Man su ma amee tey mën a ñëw El Vision pour wax, am na keneen koo xamante ne nii mënul loolu, waaye moo ma dàq xalaat, moo ma ëpp xel, te daf may woo téléphone ni ma: "Président, doxaleel nii, président, waxeel nii." Kon encore une fois, nañu gën a fagaru, parce que foofu la ñu toll, di raxas suñu loxo, di utiliser suñu gel, di conseiller suñu njaboot, xamal xale yi tamit ni leen école yi tëjuñu ko parce que dañu leen a may fête, tëjuñu ko parce que da ngeen a nekk ci vacances, mais dañu koo tëj parce que dafa am feebar bu fiy dugg si, muy virus, ñu naan ko coronavirus. Nii leen koy moytoo: waroo génn, waroo dawali vélo, waroo fubali, ainsi de suite, ainsi de suite, pour xale yi tamit ñu mën a xam. Waaye bu ñu xamee li ñu xam rek, suñu ñëwee dugg suñu biir ne concentré suñu téléphone wala dugg suñu biir ne toog suñu télé, bañ a wax ak suñuy doom, suñuy doom mën nañoo génn te duñu comprendre lan moo tax ñu tëj école yi. Ñu ngi leen di jaajëfal, Di ñaanal encore une fois Sénégal, yàlla na fi jàmm yàgg. Corona bi ni mu fi duggee, yàlla na fi génnaat noonu, te bu mu dal keneen ku dul sénégalais sax, waxuma la ak sénégalais. Ñuy xalaat bu baax suñu mbokk yi nekk Europe, di leen ñaanal Yàlla bu leen dara dal. Jërë ngeen jëf.